Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, ñi teew ci jataay bi ñëpp, di leeral ne kàddu googu ni ko Sëriñ Modou Kara Diop wax, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, Sëriñ Abbas mi di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp, ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi ak ñi nga xam ne dañoo sàkk woon ñu teew si ñépp, ñu ngi leen di nuyu, di ndokkeel bu baax Sëriñ Abdou Samad ci waxtaan bi nga xam ne amal na ko, te mu nekk loo xam ne lu ñu miin ci moom la. Defe naa ne lu ñu dégg ci moom lenn loo xam ne dañuy wax ne mosuñu koo dégg ci moom ci naka su dul noonu, wala mos nañu koo dégg ci moom naka su dul noonu. Lépp lu ñuy dégg ci moom lu nekk dafay fedd li la nga jëkkoon a dégg ci moom. Mu defe ko ci anam boo xam ne it waxtu wu nekk moom laa ko doon déy léegi, du ko guddal ba mu ëpp ba ngay tayee, dina la ko won ci anam boo xam ne bu yomb dégg lay doon. Yàlla na Yàlla gën a taxaw te di la birndeel ne bokk naa ci ñi nga xam ne seen xel dal na bu baax ci yow, ci ne liggéey bi nga xam ne mooy bi nu war ñun ñëpp, saw sas yow yaa ngi koy bay. Yàlla Yàlla bari say moroom ci liggéey boobu. Yàlla mi nga xam ne moo la ko baaxe, gëm nañu ne moo koy téye itam nag. Ñu feddalee ko barkeel sa waajur. Di nuyu Sëriñ Cheikh Abdou. Defe naa ne am na ay kàddu yu mu jëmale ci man, waaye gëm naa ne liggéey bi nga xam ne moo ëpp lu ñuy ànd, te defe naa Abo Sëriñ Fadul Asadi ak ñeneen ñi fi teew te bokk ci liggéey boobu xam nañu ko, moo di ne ñi ngay taxawee ci liggéey bi ci waajtaayu màggalu Tuubaa gi, ci biir màggal gi ak li ci topp, te bu jàllee tàmbalee waajal déwén. Su fekkoon na du woon taxawaay yu mel noonu, danañu xaw a metti ci wet, ndax lépp lu bokk ci borom Daaru Muxti rek, loola ndam rek la ñuy séentu ci moom. Defe naa ne Sëriñ Abbas wax na ko léegi, di wane maanaam bi mu sàkkoo ci yow, yombal gi nga ko yombal, mel ne am na mbetteel ci moom, waaye defe naa ne jaxasoo bi moo bari wutoon loolu, waaye booy xool ci kaw gaynde ngay gis, waaye boo duggee ci biir xar lay doon. Loolu nag wet yi ko meññ ñaar yëpp, boo ko xoolee lu ci ne war na mën a am. Ñu ngi lay sant bu baax te ñaanal la li ñu ñaanal Sëriñ Abdou Samad, Yàlla na Yàlla kàttanal te sàmm bu baax a baax. Kaddu yi moo di ni ko Sëriñ Modou Kara Diop waxe, moo di indi kaddu yi sant ak ngërëm yu Sëriñ Abbas, ndax liggéey bi nga xam ne moom la mbooleem comité d'organisation bi ñuy waajal màggal gi doon liggéey, te di benn xaaj ci liggéey yooyu, muy conférence bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Samad def tey, ak bi ñu fi defoon keroog te Sëriñ Murtada Sylla doon ko def, ak bi nga xam ne moom la ñu defoon Ndakaaru, Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye, ak am na keneen ku ci àndoon, moo di Sëriñ Gana Messere. Defe naa ne dara génnu ci borom Daaru Muxti. Mu nekk loo xam ne dafay gën di fedd li nga xam ne moom la ñu gëm te di ko faral di feeñal, moo di ne kër borom Daaru Muxti bi, lépp lu ñu soxla moom mën nañ ko cee génne. Yàlla ko Yàlla gën a saxal, ndax ñooñu moo tudd yépp, lépp delluwaat na ci borom Daaru Muxti. Soo leen xamee dëgg-dëgg, xam nga ne delluwaat na ci kër borom Daaru Muxti, te lu ko ëpp a ngi ci biir itam, ba ci jataay yi nga xam ne defoon ngeen ko fan yële, Ñi di ko déglu, di ko topp, di ko xool, mu nekk loo xam ne lu sedd suñu xol la, lu dal suñu xel la it. Ndax sëriñ bi di sëriñ Abbas, bi mu toogee, loolu rek mooy li nga xam ne mooy li ko gën a itteel. Te bala nga mën a jaarale nit ñi ci yoon, bala nga leen a war a mën a jubbanti, bala nga war a mën a wax ñu dëkk, dañuy nangu ne yaay seen kilifa, nga teg leen ci yoon, ñu nangu caa tegu, dajale leen ci genn buum. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne ci lay tàmbalee ak liggéeyam. Te gëm nañu ne njaboot gi nangul nañ ko ko te tegu na ci yoon woowu. Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ñu jàdd yoon woowu. Te ku xam démb di xalaat ëllëg, li nga gis tey dal na sa xel. Defe naa ne Sëriñ Abbas tudd na ko léegi fii ñu toog ci barab bi. Ibrahima Sall mi nga xam ne abo mi toog bokk ci liggéey bi, moom itam xam na fi ñu ci jaar ba loolu am. Tëbul tëb rek ne dafay defar barab bu mel nii. Dafa wax ne su fekkee ne am na ci ndigal, ñu jël ndigal loolu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi rafetlu ko ne ànd na ci. Ñu wëlbati ko joxaat ko ñi yore liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ne loolu bu ma ne am rafet na. Loolu moo di liggéey. Daf ko def ci kaw ndigal, def ko ci kaw pas-pas. Kon ñëpp war nañ ko ci ñaanal bu baax, ndax loolu day wone ne mën na ko def ju nekk na ànd ak ndigal, ànd ak loo xam ne ñi ko seqal ñëpp xam nañ ne defoo ko ngir lenn lu dul xam ne barab bi nga nekk ak jëmm ji nga koy defal yelloo na lu raw lii nga defal ko. Loolu meneen mbir la. Ku ko Yàlla baaxee war nga sant Yàlla, war nañ laa ñaanal Yàlla. Kon dañ koy yóbbante abo ngir mu jotal ko suñuy cant ak suñuy ngërëm, te loolu mooy cant sëriñ bi ak ngërëm bi sëriñ bi, mu boole ko yeneen ya ko jiitu woon yëpp, jërul lim. Te loolu buñ ko waxee, mboolem ñi nga xam ne taxaw nañu ci waajtaay bi, màggal gi ak seegul des na, ñi ànd ak comité bi di liggéey ci wàllu woowu, jamono yi nga xam ne moom la benn xaaj bi nekk Ndakaaru di liggéey ba jëf yi jëf yu mat sëkk yi ñu fa def, beneen xaaj bi nekk fii di def li ñu war a def lépp, dëppoo waat daje ci digg bi, ànd xam ne kon ñaari xaaj yi bu ñu dajaloo kon dana mat. Yaakaar naa ne loolu mooy war a am ci guddi gi tey jii. Loolu nag dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, te di leen xamal ne sëriñ bi kenn defalu ko lu ko gënal lii nga xam ni moom la ko njaboot gi defal, moo di wane ne ñun ñëpp nañu àndandoo takk ne ko ci ginnaawam, di xool li nga xam ne mooy ay bëgg-bëggam, te mooy bëgg-bëgg yi borom Daaru Muxti, te mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuuba, te loolu mooy li nga xam ne moom rek di leen war di xëy di ci gont. Li nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Samad jeexale, te moo di ñu roy ci borom Daaru Muxti. Dégg dëgg la, ñàkkule ñu koy roy, waaye jamono dafay toll foo xam ne dafay gën a war, te loolu moom la doon junj. Junj na ko, leeral na ko, ndax waruñoo mën a am beneen royukaay bu dul borom Daaru Muxti. Ndax ku toll ni Sëriñ Tuuba, képp koo xam ne kii daf laa jël def la noo xam ne ñëpp xam nañu ne ni mu la def defu ni keneen, defe naa loolu ku ko am ku nekk war nga koo téye. Ndax Sëriñ Tuuba Yàlla rek la, dafa jeex ci Yàlla, Yàlla jeex ci moom. Kon ku bu tànnal boppam ci loo xam ne ba muy ndaw ba ba muy mag, sëriñ bi moo ko wax, musta tàqalikoo moom. Bokk yu bare bari ñi nga xam ne dañ daan wër ci réew mi dikk di ko nettaliwaat kër yi ñu jaar, soo waxee ba agsi ci borom Daaru Muxti, dinaa Cerno de moom maa ko yaral saa bopp, Cerno de moom maa ko yaral saa bopp. Da ko daan wax di ko baamu, di ko baamu, ñi ñi xam ne lii moom lu ko ñor la. Kooku nag, koo xam ne kii dañ lay tudd di ko tudd ak anam buñ la ko mën a tuddee, am nga sas wu rëy rëy. Kon ni ko sëriñ bi waxee, jaadu na bi nga xamee ne jamono dem na ba ku wax ak ku waxut, ku feeñ ak ku feeñul, war ngaa gëm ne jamono nax na, àgg na foo xam ne li gën góor daan faral di wax ne moo kaamilu alquran bu lëj ñoo yem te amuti joxoñ, ku mokkalut mën a ko lijjanti. Jamono ji moo raw loolu. Kon am ko mel ni borom Daaru Muxti, Ca ngor ga, ca fit wa, ca jom ja, ca dëggu ga, ca dogu gi ci ànd ak Serigne Touba, ci gëm gi ci Serigne Touba, nga xam ne loolu lépp nag loolu mooy li ko dëgëral. Yooyu ci lañ ko war a roy, ndax pas-pas ba ak ngëm ga ci Serigne Touba, ginnaaw bi ko sëriñ bi téyelee boppam, ndax ku nekk mën ngaa bëgg sëriñ bi, waaye Serigne Touba moom moo bëggal boppam borom Daaru Muxti. Bëgg nañu sëriñ bi, waaye sëriñ bi moo bëggal boppam borom Daaru Muxti. Kon ab cër la boo xam ne cër bu mat cër la. Kon nii ñu ko defee mu nekk loo xam ne xëy na lee jamono moo laaj mu mel ne bu ñu toogee def yu mel nii dafay mel ne ak feeñal la, waaye nag ak barkeelu la war a doon. Mu doon loo xam ne itam dañ ca war a jëlee royukaay ngir ëllëg, ndegam doomu aadama du benn ak lu ñu baax baax ak noo mën a mel, kenn du sax ci kaw suuf. Mu nekk loo xam ne royukaay buy wéy lay doon, royukaay buy wéy lay doon ngir borom Daaru Muxti bi muy ñëw ci pàkk bi ci ndigalul Serigne Touba, su fekkoon ne du woon melokaan yooyu ñu wax, kon defe naa ne du fi toog, ñamu àndal it du ñu fi toog. Te ba fii muy wax ak yow, li làmp yi di leer leer, li ndox mi di bari bari, am na ñoo xam ne dafa mel ne booba la dàqoon ci ñoom. Dañuy wax naa ba dëkk bii neex, te booba bu jant sooy doo gis sa wewu tànk. Bu ñu déggee koo xam ne day togg loo xam ne xëy na xet gi fekk na leen, dañ naan toog kooku de soppi na ci la. Mu dem ba àgg foo xam ne tey dafa mel ne bis bu nekk tabaski la, waaye am na ñoo xam ne jamono yooyu dafa mel ne moo leen dàqal jamono yi tey jii. Loolu lu ko waral mooy pas-pas ak ngëm nga doon dund, kañ koo àndaloon di xool ci moom, gis ne moom dara ñuru ko, dara itteelu ko lu weesu am ngërëmul Serigne Touba, te bañ a juyoo moom ci dara di ko ko sëriñ bi askanale. Defe naa ne loolu kon kooku am ku nekk li sëriñ bi wax mat na royukaay, te jamono ji toll na foo xam ne gën naa war ñu def ko royukaay te roy ci te jàpp ci moom ngir mën a àgg ci Serigne Touba, te bu àgg ci Serigne Touba àgg ci Yàlla suñu borom. Kon mbir baa ngi noonu, gàttal ko ngir wan leen ne leen sëriñ bi xolam sedd na bu baax ci njaboot gi, ci taxawaay bi nga xam ne wan nañ ko ko benn ci bennoo gi ñu def ci li ñu nekk ci wetam di ko liggéey. Te lii Yàlla dogal mu door a agsi ci moom, bàyyi ko ci loxo sëriñ si Xaadim yi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla sunu borom liggéey yi nga xam ne moom la liggéey ci kër borom Daaru Muxti, liggéey ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko lislaam, Yàlla jox ko ko lu kawe sunu jort ñu ñëpp. Xam nañ ne moom la mu doon xaar dana ko gis, boole ko ak ñi nga xam ne mooy ñu ko gën a jege ci bokk ñu ñu fi tudd léegi. Tudd nañ fi Mamadou Cissé, tudd nañ fi Sëriñ Cheikhouna Lo barki Dembo Ndiaye, kii jiitu ko daaw, kii topp ci ginnaawam tuuti, muy loo xam ne ay joxoñ la wane ne Yàlla sunu borom amut lu muy xool ci nit ki lu dul li nga xam ne moom la soxla ci moom mu def ko, bu ko jotee, bu jotee mu def ko. Loola mooy Yàlla na fekk rek mu nekk ca la nga xam ne mooy la mu gërëm. Te yaakaar nañu bu baax ne su fekkee ne roy nañu ci tànki borom Daaru Muxti ci pas-pasam, jël suñu prise, suñu fiil roof ko ci pirisam, suñu làmp dana tàkk. Kon bu ñoo indee ngërëmul sëriñ bi nga xam ne moom ñëpp la ko boole nag, te du lu ñu koy sosal, du loo xam ne dañuy wut lu neex, loolu amu ci. Dañoo gëm ne doxin bi ngeen dox neex na ko. Dañuy ñaan Yàlla kay li nga xam ne noonu lañ ko doxale, tàmbalee ko ak moom, mu nekk loo xam ne lu yàgg lay doon ci kanam, ñu ànd ak moom ngir am ngërëmul borom Daaru Muxti. Te liggéey yi nga xam ne moom la fi fekk yépp mu taxaw ci, ñu ànd ko moom ba mu defaat loo xam ne dañ naan lii ndekete mën na fee am, te loolu mi ngi fi. Yàlla na ko Yàlla defal mu nekk ca kanam, ànd ak wér ak kattan. Te loolu itam sunu borom ñu di ko ko ñaan mu defal ko Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikhul Khadim, te jox Daaru Muxti cër bu wér cër boo xam ne wet gu ne danañ ko ko dëkkalee. Turu sëñ Cheikh Awa Balla wee tax borom Daaru Muxti ak sëñ Baara moo tax loolu lépp. Waaye nit ki dana amul cër te du ko cëroo, nit ki dana amul cër te du ko téye, waaye moom xam na ne cër yooyu ci daje yépp téye na ko. Kon nag nun ñi nga xam ne itam nag ñoo féete ci wet gii nga xam ne mooy waa kër borom Daaru Muxti, nañu xam ne ko ab cër la boo xam ne bu matub cër la, te mi ngi koy sàmm. Ñu itam lan ca war mu sàmm ko, ànd koog moom lépp loo xam ne bëgg na ko Jaarale ko ci sëriñ Abbas ni mu ko daan jaarale ci sëriñ Cheikh Khady, loolee ñu taxaw ci ànd koog moom ni nga xam ne la ko bëgg, te lépp suñu njariñ rek lay doon, waaye du doon njariñam, njariñul ki gëm na te topp ci sëriñ bi tey wut ëllëg suñu borom teg ko ci inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ndax njëgul aljanna dafa cher. Kon nag ku Yàlla boole nga ànd ak Yàlla dimbali nga ànd ak sëriñ bi, war ngaa xam ne kon war na la bunt bi gën a gaaw ci nga am loolee nga xam ne mooy la muy jafe-jafe yomb na lool, mooy ndigal loo xam ne bàyyi ko ni sëriñ bi nga jafe ko. Waxtu bu sëriñ bi amee bëgg-bëgg, bul amati bëgg-bëgg. Waxtu bu sëriñ bi ne fii la, nga ne fii la, bañ a juyoo ak moom ci dara. Loolu mooy li gën a gaaw ci li nga xam ne moo ni may li nu bëgg. Kon sëriñ bi dañuy fetli suñu cant ak suñu ngërëm sëriñ Abdou Samad, sëriñ Cheikh Abdou, di wax sëriñ Abbas ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi. Defe naa ne ci commission bi nga xam ne Abou Sall mi ci la bokk ak ñi ngeen ko àndal yëpp, lambaale na mboolem commission yi ci des yëpp, te incha Allah dinañ ko defe beneen yoon boo xam ne mooy gën a yaatu. Ñi nga xam ne ñoo ko seqoon yëpp dinañu fedd li seenu laxasaay ci ginnaaw sëriñ bi, tënk ko, kenn ku nekk lam taxawe woon ñu àggale ko ci kanam sëriñ bi, leeral ko ko, mu sànni ci ñaan, ndax ëllëg si biir bu ñu toogaatee mu gën a yokk, gën a jëm kanam, te ñaan Yàlla mu nekk yoon yu baree bari. Di ñaan Yàlla sunu borom sunu jataay yépp mu defal na ko barke, nangul na ko, nangul ñu jëf yi, fulal na ko ñaan yi ñu bokk ko ak jullit yépp. Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def jàmm ci réew jullit yépp, Yàlla def jàmm ci àdduna bi yépp. Sunu borom mooy ki nga xam ne dara tëwu ko te attan na lépp, kon ñoo ngi koy ñaan mu defal na ko. Sëriñ bi ñoo ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom may nu fekk ko déwén yu bare bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Seex Bamba daw jëkkante koog baayam ba. Keroog la Maam Moor Anta naa Seex Bamba, sa ñaan nga nungu na kile yor yan ba. Xam naa.